Ñu dem ci li nga xam ne mooy la solution, mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi si réew mi ak bitim réew. Ñi ngi jàkkaarloo ak Walfadjri, benn siège lañu am si 14 régions yi, 46 départements yi. Ñi ngi jàkkaarloo Walfadjri, waaye bitim réew am na fa. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom am na fii si bitigu solution.
Li nga xam ne nag moom mooy estomac.
Estomac sonxi bu am na fii si bitigu solution.
Asma.
Asma it am na fii si bitigu solution.
Hémorroïde.
Hémorroïde, yow mi ko amee, dawal nga ñëw bitigu solution si kàttanu sunu borom, bi nekk si biir ak bi nekk si bitti da koy faj.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom, dawal nga ñëw bitigu solution si kàttanu sunu borom, da nga tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg si kàttanu Yàlla, boo jëlee sunu garab gii defe ko ni ñu la ko waxee moom, si boo safatee saw da nga jóg sawi ñëwaat tëdd ñàngala doon ñëpp.
Raay mu sedd.
Guyyu loo yaakaar ni bokku ci, maanaam sa xel demut ci nii lii daal war naa koo faroote, da nga koy njëkkee ba mu xam ne loola ca la nga faroote ko doog a yéeg.
Karaw guy ruus.
Karaw guy ruus moom dakk na fii soxna ak bitigu solution, daw leen ngeen ñëw jël si ko. Sa karaw guy ruus dana dakk, waaye plus bi sa yaram dana nooy, mais say taas say rew loolu lépp dana dañaat melaat.
Day dindi rew. Day dindi rew.
Taas bi yëpp taas daal day
Nay leer rek, noonu asan na leer rew.
Lan?
Rew.
Taas yi.
Lan moo koy dindi?
Tupp tupp yi.
Maanaam kii.
Ana kii bi di huile bi.
Waaw, day dindi.
Waaw, Taasi laa wax door kii bu laajaguma ko, fàtte naa ko ba tey de.
Rew.
Man maay plat.
Rew bokku ci.
Rew no waxaguma ko de. Bu ko ci dugalagum. Bàyyil bañ wax ko.
Bàyyil ba ñu wax rew.
Rew bi nekk si bitti.
Bàyyil rew yi nga naan bi nekk ci bitteeg bi nekk ci, bàyyil bañ wax la ne day dindi rew. Bu fi nekk naan c'est que Assane del nangu nag. Bàyyil rew nga naan bi nekk ci Ah, xam nga lii nag ay caaxaan la, bàyyil rew yi nga naan bi nekk ci biti.
Yow kay Assane ngoog rek.
Rew ban mooy nekk ci biir? Rew nu muy nekkee ci biir? Rew kay bu génnee ci biti lay.
Waaw.
Mu naan bi nekk ci biti, lan mooy bi rew bu nekk ci biir?
Rew buy feeñ ak bu munta feeñ. Comme ça rew boo xamante ni xam nga fii bu ma ko amee rew. Da nga koy gis mooy
Sol na la ci mbedd moo xam ne génnal ci mbedd mi la.
Non, moom rew mi muy wax moom ban mooy rew bu feeñ ak bu feeñ?
Maanaam rew boo xamante ni.
Dafa am rew bu yëre di muur.
Waaw kay.
Waaw, loolu ngay wax.
Ak rew boo xamante ni yére yi xam ne du ko
Waaw, loolu ngay tuddee bu nekk ci bitti.
Yow da ngaa mos a gis rew bu yëre bu ne ci biir?
Hein?
Ah.
Assane.
Da ngaa mos a gis rew bu ne ci biir?
Boo génn ci rew yii de.
Baa rew yi. Baa rew suba incha allah.
Boo bàyyiwul rew yi dinañ la mas a rawale. Waaw, baax na. Ñu ngi nuyu suñu doom ji Amina ak suñu soxna sa ca Touba di soxna Koddu. Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy def naa jeex na ndi góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñi, boo bàccee leerul demal nga faju leneen te xam ne li nga bàcc dafa war a leer. Am bàcc daa war a di leer.
Solution plus.
Solution plus, ñëwal nga jël si ko. Yow mi gis régal muy metti wala si biir di metti, si kàttanu sunu borom boo ko defee ni ñu la ko waxee fi nga toog nees tuuti da nga jóg mën a dem faji say aajo yeneen.
D'accord. Ñu dem ci li nga xam ne nag wala boog balaa loolu ngeen mën a jokkoo ak boutique bi, ñoo ngi fi altine ba alxamis ak ginnaaw bu 16h jotee nag dañuy wàcc incha allah. Numéro yaa ngi noonu.